Gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci différentes plateformes, Sene Média, Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax. Tey nag, ginnaaw bi ñu amee li nga xam ne mooy démb ci làmb ja, mu am victoire bu mag a mag nga xam moo di Liss Ndiago, ci lañ ñëw nag fi nga xam moo di jàmm gën, fekk ay mbokk, ay jigéen, ñu daal di waxtaane li nga xam ne moo xew démb. Di ko xool encore une fois félicitation ci ndab li, di la nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay fa, di la dalal, di la ñaanal kendal ak jàmm. Yàlla defal leen ko yéen ak seen mbokku médiateur yëpp, Yàlla defal leen jàmm quoi, waaw.
Démb ki nga xam ne mooy sa doom, sa fils, sa lépp, daal di am li nga xam ne moo di victoire, nan nga jàngatee boobu def combat?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, di dolli liñ ko doon sante quoi. Aussi tamit di ñaanal Lac Rose mi nga xamante ne moom lañ doon joganteel, Yàlla may ko jàmm, prochaine sortie am bu ko amee, Yàlla may ko ci ndam quoi, waaw.
Démb nga daal di gis, nga gis seen mbër mu daal di ñëw ak forme. Bëri woon na ay bëri woon, ok, bëri woon na ñoo xam ni démb li ko mën laa ko mën a waxee, poids bi ñu wax ni poids bi Liss indi dafa ngand au fait.
Waaw, xam nga loolu ñi ko xamul lay jaaxal quoi, ñi ko xamul lay jaaxal. Mais ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk ak moom, xam mbër bi, parce que su ma juumul si rajo jëloon na ma avant ñuy bëree, mu ne ma Lac Rose expliqué, wax ay qualité. Ma ne ko man xam naa li ma yor te xam nañ li ñu yor. Liss boo nekkul ak moom munoo xam ay qualité, munoo xam ay capacité, mais ku dul Lac Rose, Liss Ndiago mun na jàmmaarloog yow, waaw.
Poids bi nga xam ne Sénégal yi doon nañ ko wax nag, maanaam ñi ñenn ñi sax ne nañ doon utiliser ay doom, ay protéines et tout ça.
Waaw, xam nga nit ku nekk booy yëngu ci dara da nga ñaan Yàlla màgg, ñaan Yàlla am ci expérience boo xamante ne tey jii lépp loo bëgg a def sa yaram wala lépp loo bëgg a def sa poids, di nga ko mën a utiliser, di nga ko mën a xam noo koy jëriñoo quoi. Liss champion la, parce que làmb ji xam na bu baax fan la koy yóbbu ak fan la ko mën a arrêté. Poids am boobu jaaxaluñu parce que xam nañ ko quoi.
Démb gis nañ ni mu bëree dóor mu daanu, ñu bëri ni mystique la, gàllaaj la.
Waaw, damay laaj tey jii ñi nekk ci làmb ji ñëpp, bu fekkee ne yàgg nañu seetaan làmb, Lac Rose amul kenn ku mën a taxaw ne dañ ko jàpp ci gàllaaj, parce que boo xoolee xeex moom moo déclenché xeex, bëgg a ñëw fermer booy bi pour tëj ko, jëloon intention ñëw ne dafa war a corriger xale bi, comprendre nga? Mais dafa ñëw fekk fi loo xamante ne fer la, mur de Berlin la. Liss boo ko xamul rek ngay bëreek moom noonu, du mbër boo xamante ne da ngay ñëw corko corko ko rek jaar jàll. Non, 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 buy xeex day xool, buy dóor day xool. Foofu mystique mënu fa am, déedéet.
Mais instant bii nag ñëpp seen xel dem ci ki nga xam ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, digganteeg moom Liss.
Waaw, ñenn ñi ñoo xalaat loolu, mais Liss bi nga xamante ne nii moom mooy leader bi, billaay wallaay taala, bëtam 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 jéggi na Ada Fass.
Moo tax nga war jéggi na Ada Fass. Ada Fass mooy borom Ndakaaru de.
Borom Ndakaaru ba mooy mbër.
Borom fukki penc yeeg ñaar.
Na la nekkee fukki penc ak ñaar? Nan man maay borom fukki penc ak ñaari. Man Medina laa dëkk, rue 25 angle 2 bis. Aliaga Diagne mooy suma maam, di ndey ji réewu Ndakaaru. Man su ma neexee taxaw ne ma maay borom Ndakaaru. Toll na ci làmb, est-ce que comprendre nga? Nit ñi bëgg nañ ko, mu ngi def loo xamante ne neex na nit ñi, est-ce que comprendre nga? Xale yi jox nañ ko bopp, dañ koy nangul loolu. Mais borom Ndakaaru, non, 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 du borom Ndakaaru de.
Nan nga jàngatee combat boobu diggante Ada Fass ak ki nga xam ne moo di Liss?
Combat bu neex la, combat jànq la, combat wu calaneer la. Te ñoom ñaar ku ci nekk xam nga ni bés boo wéetee ak sa bopp yow kese, di nga xam ne làmb ji dina uteeg lool làmb ya nga xamante ne moom laa doon bëre, parce que làmb coow la. Ñaari xale lañ, ku ci nekk sa bët fa mu nekk mooy dem ba toog ci couronne bi, doon roi des arènes. Te incha Allah rabbi, bu ci Yàlla àndee, sunu njaago or bi dinañu ko indil, waaw.
Démb bu mu jógee jàmm gën daal di jóg, doomu jàmm gën jóg, mobilisation bi amoon doole trop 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 trop. En tant que nga nekk fisam, nga nekk magam, nekk léppam, lan nga yëg ci mobilisation?
Waaw, gëm-gëm ak li mu wan waa jàmm gën, parce que la jàmm gën mobilisation ak mbooloo miin nañ ko trop, miin nañ ko lool, parce que muy Liss bu génnee jàmm gën day jóg, rawatina nag ki nga xamante ne mooy Siteu di borom dëkk bi, bu jógee ñëpp jóg. Jàmm gën miis nañ loolu, waaw, jóg pour dem stade, non, miis nañ ko lool, parce que booy dañu am jom, gëm seen bopp, xam ñoom ñooy kan.
Tey jii bu ñëwee dugg ci kër gi, moom xam na ne xel na lii dañ ko war a buddi ba ci kaw. Mu doon jàmbaar, nekk fi ay magam ak ay rakam ak ay sëram ak ay yaayam ak i maamam. Jàmm gën jox ko bopp, mais il faut que mu def fulla. Waaw.
Kon psychologiquement parlant, dafa mel ni ay mag dañoo nekk ci ginnaaw.
Bu baax, ay mag yu baax. Lii ñi doon figurant ñoo ëpp fuuf ñuy feeñ. Ñi xam ne ay figurant lañ doon, ay invisible, ñoo ëpp fuuf ñi nga xamante ne ñooy feeñ. Billaahi, waaw.
Tey lan nga koy wax ci instant bi, fan la ko combat mën a làmb mën a jëmee? Lan nga am pour wax ko, ndax li mu def démb tamit rëy na.
Waaw, yokkaat ay entraînement am, gën a fonkaat ñi ko wër, gën a jàppalewaat boppam te bañ a def ci moom, def dugal ci boppam succès mu bañ ko dugal ci boppam. Parce que boo xoolee ñu ba lu ko daree Caaroy Géej ba jàmm gën ba Fass Mbaaw, fii guddi yi ñu toll nii, Bathie Seras toll woon na fa. Bu musaana jóg, da nga yaakaar ne tundu Caaroy, tundu jàmm gën, tundu Jaksaaw, kenn du des. Mais booy yi toog nañ bu baax, xoolaat seen bopp, xam ne ñun ñi nga xamante ne ñoo mujjee puso bi, du ñu nangu mu réer suñu loxo. Lépp lu war te nga xamante ne lu am jom la, dañ koy def. Mbër la, c'est pas pour autant que ne yow da nga war a doon benn nit koo xamante ne tey par exemple foo romb nit ñi dañ la war a xeeb, wala da nga war a wane lu xeebu, wala nga war a def loo xamante ne ku la xool da lay yedd. Mbër yi ay noble lañu, parce que ku taxaw di fay 40 millions, 30 millions ou 100 millions, kooku mëntu na la canaliser la nga xamante ne yow ku waye di nga wala ku ñàkk ambition nga. Non, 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 non. Waaw, na yokk ay entraînement am, gën a fonk ay mbokkam, gën a nekk ak ay nitam yi nga xamante ne ñoom la nekk ak démb ak barki démb. Parce que fam way boo xam ne niñ dañ koy wayal mbër yi, mbër amul ngor. Man de ña ma nekkal am nañ ngor, muy Liis, muy Siteu, muy Abu Ndiasse, muy bépp mbër buy nekk biir jàmm gën, am na ak yow jàmm, particulièrement rawatina ak ña nga xamante ne ailleurs lañ nekk. Waaw, loolu daal rek laa koy wax, la nga xamante ne da ko dolli ci boppam te gën koo téye, sàmm ko, waaw.
Tey li nga xam ne moo di absence ki nga xam ne moo di Siteu ci Laurent, ci Liss Ndiago, maanaam gisuñu ko ci absence bi, est-ce que amul lu mu joué?
Waaw, loolu tey Siteu maanaam magu Liss la, kilifa Liss la, xam nga grand frère am la. Liss amul benn combat Siteu boo xamante ne da koy fekk biir jàmm gën te du dem stade. Li ko yóbbu nag ñun ñëpp xam nañ ko, parce que jàmm gën nañ jógee ci benn dey bu metti. Au passage may jaalewaat képp ku yeewoo jàmm gën, sunu frère yooyu, sunu mag ak sunu nijaay yooyu nga xamante ne dañu dëddu, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Peut-être que am na leneen lu ko doon xaar loo xamante ne au niveau de États-Unis la, moo tax tey làmb ji mënu ko fekk. Mais du loo xamante ne tey dafa beddi rakam wala dafa gisee feneen foo xamante ne leneen la war a dox lu bokkul ak lii. Réeroo ñu, ña ngay déggoo, ña ngay gisante, ña ngay waxtaan. Waaw, du dara.
Tey lan ngay wax adversaire bi nga xam ni moo di Lac Rose?
Waaw, Lac Rose dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, mook waa Fass yëpp. Lat suma frère la, xam nga, ba ci Serigne Ndiaye au passage maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal làmbam ji mu jëm, Yàlla may ko ci ndam. Lac Rose démérité wul, parce que Lac Rose ku ko xool xam ne champion la. Lac ba muy def ay takkusaan ci stadium Iba Mar tout le temps, boobu heure bu mosaan a bëre, trompeur mii mbër mooy bëre combat spécial bi, mu def ay preuve am. Mais Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu jël ko teg ko jaamam, soo ko nangoo mu teggil la ko. Mais du yaafusam, du yambaram, du ñàkk entraînement am, du ñàkk gëm-gëmam. Lac Rose kenn du ko canaliser si ku ñàkk fayda wala ku waydi wala ku gëmul lu mu def. Di ko ñaanal rek prochaine sortie dem Yàlla may ko ci ndam quoi, waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. En tant que magu làmb tamit, ban message nga ñuy bàyyi?
Waaw, di ñaaxaat mbëri rek, comme ni ma leen ko waxee woon ci signature bu ma mujjee def. Ñoom ñooy mayante xaalis seen biir. Ay adversaire lañ waaye duñu ay noon. Mbër bu jeexee jeex na, bu leen làmb boole dañuy def fulla. Saaga yeeg xasante beeg këf yëfu jàmbur rek, yooyu yëpp amul sens, parce que làmb ñu ñoo ko mën a defar, làmb ñu ñoo ko mën a yàq. Suñ ko yàqee suñu bopp la ñu yàqal, suñ ko defaree suñu bopp la ñu defaral. Na ñëpp booloo doon benn, bokk ndey ak baay, ànd ci jom ak fulla. Yàlla li muy def ñoo xam ne Yàlla suñu borom loolu la ko namee. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.
Jaajëf.
Zembere rek.